Conséquences lay am par la suite. C'est-à-dire que nit ñi dañuy tëñëx tëñëx yi dem te xamuñu fu ñu jëm, dañuy làmbatu. Léegi nag, je crois que il est temps que aussi que les gens arrêtent. Bu fekkente ne réellement Covid bi, bon, gis nañ ne temps yi vraiment am na benn tendance baissière boo xam ne ñaa ngi ñaan Yàlla mu continuer. Wante nag aussi nit ñi mënuñu tëb di vacciner wu di dem rek. Am na lu ñoo xam ne ni ba léegi kenn mën leen a convaincre ci vaccin yi. Je crois que bala ñuy sensibiliser ñeneen ñi, ñi nga xam ne seen première dose amaguñ ko, ñu mat ci 11 millions, nañ jéem a convaincre ñooñu ba pare. Buñ ñooñu bu ñu amee ba pare, ñu jéem leen convaincre, jëlaat deuxième dose, troisième dose, quatrième ba cinquième. Mais ñi nga xam ne daal laalaguñ vaccin yi, nañ jublu ci ñooñu ba pare, moo gën.
Mais bañ a fàtte paasan ni ci vague bu njëkk bi, nit yi ñi doon dem di vacciné wu moo ëppoon fuuf fa ci début bi.
Man de, en fait, man sam problème mooy kañ la Sénégal di tegu ci liggéey dëgg, liggéey bu dëggu, pas apparence, pas nii dëggu, maanaam ñu ciy dox, ñu gis dëkk bi organisé wu, structuré wu, nit ñi di am allocation, di am di maanaam nekk ci niveau de vie bu correct. Man loolu rek lay laaj, kañ lay doon.
Mais loolu faw ñëpp am wér gu yaram.
Waaw, ma ne wér gu yaram mu ngi tàmbalee ca sanu maam ya, nanu daan dundee. Ñoom dañ daan lekk dugub, am kattan, di dund 80, 90, 100 années di dem. Nasaraan ñëw dugal leen ci ceeb, gerte ak la leen di jural jabet, tegal leen pharmacie, di ñu jaay, di jël suñu xaalis, teg ñu ay nattu, ñuy dundee, suñu espérance de vie wàcc. Ñu naan 50 ans sax mag nga Sénégal, 50 ans nga sax yi bijjaaw, màgget lool. Dama bëgg a wax rek ne.
Waaye léegi génération bi moom lan la war a def? Parce que sorante na ak bee.
Heureusement que génération bi amatul information wala média bu koy tënk, parce que àdduna bi dox na dox boo xam ne génération bi bu amee information A, dina am information B ba Z, donc xam na nu muy taxawee. Génération bi ñun ñoo fi nekk yi wax de. Xam nañ baax ñu war a def. Lii nag ma gis nii, malheureusement sunu jàngkat yi, kilifa yi, professeur Seydi avec tous ses mérites, ñoom ñëpp ndeysaan dafa am lu leen tënk. Am fu ñuy waxee, am foo xam mënuñu fa génn. Waxal ak ñoom ci suuf, dañuy wax ci kaw kilifa yi yëpp, waxal ak ñoom ci suuf, ñu wax la, nga am beneen version, nga comprendre, nga ne mais nag xam nga il faut qu'on arrête la farce. Sa waay, ñun ñu ngay sant ña borom. Ñu ngay dox ñay soxla, amuñu jafe-jafe. Ñi nga xam ñu ngi kaa dund mu metti si ñoom, réalité yi bokkul. La leen di faj fajuñu. Ñun nañu dundee suñu ay mbir. Lii nga xam ne mu nga mel ni sot ba fort. Ñu naan ko coronavirus. Ñun rey ñu, nañu dimbali.
Mansour, professeur Seydi moom li mu wax ci kaw, maanaam mën na wàññi ba 10 fois lii mu ñi ñàkk seen bakkan, loolu mën na convaincre askan wi.
Non, xam nga président Macky Sall moo ni woon dem leen vacciné wu ji mbaa ma may ko Gambie. Ñu ni déete, waaye mu ni di ngeen vacciné wu ji mbaa ma defal leen passe sanitaire. Bi mu ko waxee semaine bii passé la. Maanaam mooy kon xam ne nit ñi vacciné wu ji, nit ñi defuñu vaccin yi. Wopp ji dellu na fi
Waaye am na jamono bu mag vaccin bi manqué woon, Mansour.
Vaccin bi ba mu manqué, dafa fekk dose ba ñu indi woon te mu bari woon coow. Ñu jëkk annoncé ci page tweet bu Abdoulaye Diouf Sarr ni chinois yi dañ noo may ay vaccin. 2 heures de temps après ñu dindi poste boobu ni dañoo jënd tant ci xaalis ay vaccin. Ñu dem gàttandu ji ko, inauguré ko ba mu xumb lool, ñu commencé vacciné wu Sénégal yi gëmuñu ko. Ñu jëloon benn dose, ñun la après tant de jours ngay toog jëlaat beneen dose, ñu dem ba passé ku lu yàgg. Wóoratul ba xam efficacité dose deuxième bi dina am solo wala déet. Ñu indiwaat fi Johnson Johnson, yeneen xibaar toppaat ko. Ñu indiwaat fi yeneen i vaccin, sénégalais sax faf moom jël seen ay mesures barrières. Wopp ji dellu gannaaw, sëñ Mountakha woote fi ab ñaan, wopp ji dellu gannaaw. Yow sëñ Saliou li mu wax sànq. Yooyu waaye yow boo yow cuuj yi ngay nax. Ci dañu ne ci suuf. Ñoo lànk bañ laa wuy si. Nga nax segal bi ne ci kaw. Nga xam dalay retet. Lu ñuy doy troisième vaccin fii ci Sénégal. Te bañ a nit ñi continuer ci li Pa Assane wax, dafa am solo, cadre de vie. Nit dund du nite ci wàllu respect, ci wàllu tënk boppam, ci wàllu correct. Loolu nag bu ñu ko waxee dafay commencer ci ñoom ñi jiite. Na muy commencer ci ñoom li askan wi moom ci wàllu respect, ci wàllu koom, ci wàllu séddale bu tegu ci maanu téef, ci wàllu kaddu dëgg, ci respecté li yoon wax. Ñu jëfandikoo ko jiitu ñu topp ci. Ndax nit mënta jiite, mënta digle ak mbaax te jiituwoo ci ñi nga jiite.
40% d'Africains à vacciner en 2021, 60 à vacciner en 2022, c'est le vœu creux de Emmanuel Macron. Sunu président mu ngi foofu di discuter. Nee nañu yee forum sur la paix. Ñun newum si jàmm ci doxalin yooyu.
Jërëjëf Paasan. Ñu àddu nag jëmale ko ci mbébét bu direction santé mère enfant. La ñu bëgg mooy fii ak atum 2022, lii mu doomu aadama yi jëfandikoo méthode contraceptive yi ñu yokk ko ba mu mat ñaari yoon. Loolee nag di bokk ci ay engagement yu FP 2030. Naka noone ñi yëngatu ci wàllub wérgu yaram daal di feddali seen engagement jëm ci wàllu wi. Niki tey ci suba ci cérémonie lancement engagement partenariat FP 2030 la woon. Partenariat bile la ñu ca bëgg mooy fexe ba wàllu planification familiale ñu gën koo lawal fi ci réewum Sénégal. Ñu ondi ceeg Amina Cissé.
Ngir yeesalaat engagement bu Sénégal moo waral tey ba ñuy yëngu ci wàllum wér-gi-yaram amal tey lancement ci engagement bu Sénégal ci wàllum planification familiale bu 2030.
Teg nañu li ñuy wax motion tracker, moo di outil boo nga xamante ni outil de suivi des engagements la tudd. Et loolu fas nañu yéene matale ko d'ici 2026 incha Allah. Engagement la boo xam ne société civile da ko jël di ko traquer.
Ngir yegg ci seen objectif, taxawal nañu yoon woo xam ni mboolem acteur de santé dinañ ci sóobu.
Partenariat de Ouagadougou du dal benn kuréel bi nga xam ne dafa regroupé juróom-ñeenti réew Afrique de l'Ouest francophone. Da jël nañu engagement ne fii ak 2026 war nañu yokk lu ñuy wax taux de prévalence contraceptive, maanaam fexe ba nga jigéen ñi nga xam ne dañu leen enrôler ci planification familiale mu yokk bu baax. Et loolu ñu ngi def ay jéego en matière de sensibilisation, waaye aussi en matière d'équipement de nos structures sanitaires.
Ci lu ñeel engagement FP 2030, Sénégal li mu bëgg mooy ful li mu jigéen yi jëfandikoo contraception ba yegg ci 13 million fii rek 2030.
Mu ngeek ñu jaare noonu dem seen rubrique seen xalaat.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Sénégal, lu ma gën a metti ci sama àdduna, da ngay gis dara nga xam ne lii day indi xulo wala day indi coow, ñoom ñi nekk suñu nguur gi di ko def. Suñu kilifa yi ñoom ñuy toog di seetaan, duñu wax dara, duñu wax dara, musuñu ko wax dara, te dañ ko dul wax dëgg bi. Nañ ko wax dëgg bi te Yàlla tax. Nañ bàyyi di lottal doomu jàmbur yi, di fitnal doomu jàmbur yi, di tëjlu di àq. Nañ sóoraale àq, àq dafa garaaw, amul ma dem, amul ma sàmm. Def leen lu leen neex, bés dina ñëw dinañ leen àtte. Kenn fi wax dëgg, boo waxee dëgg ñu tëj la, alal bi day jeex. Bés bu ñu lay suul, alal gi dañ koy bàyyi, da lay won ginnaaw oto yi nga am, da lay won ginnaaw kër yi rafet yi ngay am, da lay won ginnaaw. Gëm leen Yàlla te Yàlla tax. Ala kulli àlli, mu neex leen mu naxar leen, di ngeen fi jógee nii baa nii. Billaahi wallaahi tallaahi, seen nguur day jeex.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sen TV nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax, di leen jaajëfal. Monsieur le ministre Yankhoba Diattara, man yow laay waxal. Monsieur le ministre, man xam naa ko bëgg jaajëf nga,